Actualité d'abord. Gis nañ fi benn waa ju jóge Europe, Niass, doon màggal si. Am ak problème ak takk der yi ba mu gisee ñàkk bakkanam, mais booba tey dégg guñu nga génn wax si loolu. Yow sa ci sa xoolin ak si sa jàngat, lan nga ci gis?
Oui, parce que D'abord di jaajëfal, di jaale seen waa kër d'abord Ñas moomu. Parce que Baye Fall la. Neexul nga nekk Sénégal, jóge ba Europe, ñëw pour màggal si, ñëw si pour def fi lu ñuy wax jaamu Yàlla. Comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee si bisam bi. Te problème bi lépp lu kenn mooy police yu mbedd yi. Fa ñu wax ne dëgg, bu ñu bëggee réew mi avancé, ah. Xam nga suñu problème. Kii policier la rek moo gën nit ñi, kii gendarme la moo gën nit ñi, kii am na gàtt moo gën nit ñi. Bay si kaawu kii, bay si problème moom. Nit moo dépassé wu dem police. Teg ay pion nu ñëw, parce que ñoom police dafa tàmm genre concept boobu. Maanaam Dama koy seen si lu bëri.
Muy ban?
Xam nga police, c'est la vérité, ah, benn policier amee jàppul kenn, benn brigade de recherche xool jël sul kenn, benn waa DIC jël sul kenn. Ñoom xool ku ñu jël si rek nit moo fa dem. Waaw, mais saa nga nekk si koñ, exemple, benn gaan di def sarxol, def benn genre affaire bu ndaw quoi. Benn gaan mooy si biir néegam am contact ak police, woo gars yi nu ñëw tas ko sur le champ. Moo tax ma naa leen la loi c'est pour les baadoolo la. Gis nga yow mënoo jóge Touba, mais yow nit ki boo ko jàppee sax sur le champ, da nga koy dagal attestation. Man xool problème bi ni am nii, am naa ci temps yi passé ak benn policier Médina Rue 1 ak benn policier.
Muy ban problème?
Mooy waaw, mooy affaire bi mu demee nii rek, ay jaaral nii sa kayit mat man masque loolu ma jàppee, nangu sama yëpp, nangu papi affaire yu jàmm. Xam nga jaay doole nit baaxul. Policier nga, policier xool tali nga, kii daw na ba am lu mu war a def, mu affaire ak nu mu mën a demee, responsable di xool policier boobu noonu li ko dal mu ngi si.
Mais yow la moo tax lu jàpp la?
Masque.
Masque moo tax lu jàpp la.
Dama doon lekk, mënoo di lekk di takk masque. Man du ma vampire tamit quoi, du ma dëmm bay mel ne bu muuma yooyu quoi.
Déet, waxal ni waxuñu fi moom vampire tel.
Non, ça Non, yow mënoo jël sa masque.
Indi affaire dëmm ak affaire vampire. Mais lu tere nga takk masque?
Xoolal léegi dama bëgg léegi yow, waaw, booy lekk nga def nii quoi, def nii quoi, booy lekk quoi. Ah, ñun nekkuñu si monde, ñun nekkuñu si monde boo xam ne ni ah ata mbas mi ak maladie bi nan ko wax Yàlla.
Mais mbas mi moo tax ñuy laaj masque. Est-ce que du dañuy prévenir nit ñi rek?
Non, man mag sax tax ma jóg, man dama waaw, man ña sama tax a jóg. Mais dama joxe exemple si lool rek.
Waaw, d'accord.
Maanaam ñoom police mbedd yi.
D'accord, léegi ñu D'accord, ñu continuer ci man Niass.
Waa fee yi ni jàppe nit ñi mooy yomb.
Waaw.
Ni bloqué nit ñi mooy yomb. Est-ce que xam nga si kaso bi am na ñoo xam chaque jour dañu bëgg xool xaru ndax fee yi leen jàppe moo amul. Parce que dañ lay jaay doole. Moo na nekk policier, oto baa ngi nii, waaw, tali bi ñëpp a ngi daw. Yow ni ko romb romb la boos ceebal la nga bàyyi ko mu romb. Benn baadoo la ñëw neexoo ko mu xool benn kanam ba neex nga nangu permis am mu wax ngeen ko seereel.
Mais ku nu nangu sa permis, est-ce que xalaatoon dafa nekkul en règle moo tax nu nangu permis?
Mais la moo tax ñu ni xool citoyen sénégalais, mais citoyen ban droit la am si réew mi?
Mais citoyen dafa war a am ay papier wam bu dee day dawal, bu dee day jàng dafa war a am ay papier wam ak leneen lu muy def lu ne papier lu muy laaj daf ko war a am papier yu légal yoo xam ni bu ko ci yoon toppee du am lu mu ko jàppee. Mais boo nekkulee en règle, yoon am na droit jàpp la.
Gars yi nag xam nu lay jàppee fii. Mooy affaire bi di wàcc di yéega ndox mi mu tudd sax.
Affaire ban?
Bu nekk si kam oto bi raxas xool pare-brise bi.
Te waaw, waaw.
Loolu bu defee ni defaat ni sax taxaw sax dañ la jàpp. Sa feu su tegee sax danaa la seereel.
Waaw, loolu infraction la bu sa feu tojee.
Ah, mais bu ñuy wax infraction, réew mi lépp infraction la. Billaahi lépp business la. Waa passeport yi ñu jàppe wa Simon ak Thiat, no Simon ak Kilifa.
Ñas lan moo ko ñas maanaam ñas même cas la.
Ah, même cas la rek. La loi c'est pour les baadoolo.
Ban message ngay lancé Sénégalais yi?
Man ñi may lancé message mooy policiers yi nekk ci tali yi.
Policiers yi, waaw.
Di amul sénégalais tooñul. Entre civil la ñun ak ñoom l'état ak ñoom xoolal pouvoir, ñun amuñu moyen, amuñu doole. Yow tey boo neex la nga tàggat sa léegi xoolal gis benn policier da lay xool neex mun la seereel. Mais la moo tax nit ki boo amee benn saa da nga yeb sax malade yàqat dem hôpital malade ñun la seereel. Loolu mooy lan, ban concept yow fii ñëpp da nga koy lijjanti, xam nga baax li ma wate permis da nga koy lijjanti. Yaa ngi gis fii waa tali bi ñaata oto si nekk, ñëpp am permis.
Da nga koy business te kenn jaaru si auto école.
Waaw, mais
Da ngay am munin mu xëy suba tekki dawal
Waaw, d'accord, mais permis kese dawalul, carte grise, assurance, yooyu yëpp ci oto la bokk.
Assurance na booy ñi ko am Sénégal néew na. Moo tax xoolal, waaw, kun si Costa nga dem teer.
Moo tax kun ci.
Waaw, ku si dem xoolal Costa. Waaw, nga dem teer ndax amoo assurance, sa dara leerul. Ba pare assurance lu nu dugal la, waaw, ndax koo rey da nga koy négocier.
Taximaan yi ñoo ma yónni ci yow ni sonn nañu lool ci kaw tali bi, moo waral ma jaare ko si ñas daal di fële, parce que comme tali bi la rek.
Taximaan yi sonn nañu.
Waaw.
Borom dóor yi sonn nañu. Jakarta yi sonn nañu. Borom dóor yi ñu xeeb temps maa ngi temps ñuy gar di jéem a xañ ay borom kii bi cag-cag yi.
Waaw.
Booy nga seen yoon ndooy cag-cag yi nii. Du nay étranger de. Ay sénégalais lañu. Danoo këti këti ba am seen 200 000 francs, jënd ndey seen benn kuuta, maa ngi jégool sax, jënd seen benn kuuta di ko dawal, di cag-cag, di dimbali seen papa ak seen yaay. Ngeen ni kii du dawal. Emploi yooyu noonu, monsieur le président Macky Sall moo doon créé yooyu emploi, mais booy ñooy créé seen emploi bopp.
Muy cag-cag yi.
Muy cag-cag yi. Te cag-cag yi sax da ngay am jàmm, da ngay yéeg fay sa 1500 nga dem ñëwaat.
Te
Boo neexee nga woo ko mu dem ñëwaat. Yow nga ni kii du daw.
Te booy am jom noonu.
Mais si ay citoyen Sénégal, ay nit ñu ñuul lañu. Fi nañu juddoo, fi nañu yaroo.
Parce que Parce que am naa ñu ma si xam ñoo xam ne dañoo dëkk de passage, ku si mel ni Jaaji Fay, ku si mel ni Souleymane Gueye wala Cheikh Ngom. Ñoom heure boo leen woowee ñu jóg daal di livrer sa bagage, te dafa bokk ci noble, maanaam cag-cag ku dul noble doo ko def.
Avancement réew mi, il faut ñu may citoyen sénégalais jàmm.
Waaw.
Il faut ñu yërëm sénégalais yi. Te nit ki boo ko jàppee ma bu nekkee un sénégalais, bu la waxee wax ba nga dégg ko, yërëm ko, mais sans dépasser communication ak policier bi.
Yeah, man.
Di la vérité quoi. Fekk da nga jaay rewaane nag, moom policier bi la gën a réew. Mais ñaan ko quoi, ñaanal, ñaanal quoi. Mais bu am na ñaan nag dafa am fu muy yem. Ñaan dafa am, ñaan garage la. Boo fa yeggee da ngay taxaw.
Ok, Dof. Dof, 10 000 nee na ñaan dafa am fu mu yem. Yow damay daal di ñëw ak yow bi nga mujjee ci jël bi récemment, yàggul. Damaa dégg, damaa for ci wewu bëy ñu ni bi nga nekkee ci biir jeel bi, jël si nañ la si biir jeel bi, takkal lay manoot, yóbbu la ambassade, signé loola. Loolu dëgg la wala dëgg?
Waaw, loolu am na, ndax kaso bi yëpp teg nañ ko seen bët. Ñu jël si ma si kaso bi, yóbbu ma ambassade.
Ban ambassade nañ la yóbbu woon?
Espagne.
Ambassade bu Espagne. Biñ la yóbbu biir ambassade, lan la?
Consulat lañ ma njëkk a yóbbu.
Consulat bu Espagne.
Waaw. Jël empreinte yi, signé loo ma, ñu signé. Non, pas empreinte, signé loo ma, ñu signé ma les documents yi, ñu jox ma rendez-vous ambassadeur quoi.
Mais da nga ñëw consulat rek ñu signé loola?
Waaw, dañu signé loo comme da ngeen am concert bi ngeen war a def.
Kan moo la yóbbu ambassade, kii consulat bi, kan la?